Asalaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Baa ñu fàttali tur beeg sant bi.
Bamba Sène.
Bamba Sène.
Waaw.
Lan nga yan relation nga amoon ak ki nga xam ne moom mooy Cheikh Bamba?
Cheikh Bamba, relation yi moo am ak moom xajul fii sax. Cheikh Bamba sama waay la, sama lépp la. Billaay wallaay taala, nit ku baax dem na. War na Yàlla, bëgguma sax di wax si moom wax ju bëri, ndax nit ñi xam nañu relation yi moo am ak moom te yemul si man kese, si ñu fi toog ñëpp la yam. Billaay, nit ku baax, amul coow, amul problème. Baay Faal foo ko fekk mi ngi reer, nitu jàmm. Billaay, sekku la kenn naqar, billaay.
Ndax mën nañu xam exactement mbir mi naka la demee?
Waaw, fii lañ toogoon, man moom ak sama yeneen ñaari xarit. Ñu ne dañuy dem Liberté 4, moom daa am ay xaritam yu nekk foofu. Man tamit Liberté 4 laa doon dem, mais daa am feneen laa doon dem si Liberté 4, daa am ko ma demoon seeti. Léegi man ba ma demee foofu noonu seeti ko, di ko gunge pour ñu dem Liberté 5, ma ñëw si terrain bi fekk leen foofu ñu toog di coow. Si biir coow boobu noonu, waa ji bëgg ko néewal doole te waxul ak moom. Beneen booy bu mu àndaloon, Papi la tudd. Papi la yuuxu ne ko: "Papi yee kaay." Grand bi nag foog ne moom lay waxal, ne ko: "Booy, bàyyil sama tur bu ngay yuuxu guddi gii nii." Booy bi ne ko: "Waxuma ak yow." Grand bi saaga ko. Booy bi tamit góor la, boo ko saagawee tamit faaw mu fayu. Booy bi fayu, coow bi ëpp doole, affaire yooyu noonu. Léegi ba ñu àttee bay dem ñibbi, ñuy dox, beneen booy bi Kita la tudd, moom moo ñëw jam ko téléphone ci côté bët bi. Ak ba mu ko jamee ci côté bët bi, Cheikh Bamba dafa jàpp bëtam bi.
Ñu ko jëm xaar.
Non, téléphone.
Téléphone la ko jëm
Waaw, affaire bi pénétré bët bi. Bu mu jàppee bët bi nag sëgg, ndekete grand bi wiiri na ak bant ba dóor ko ko. Mu ko dóoree nag, sur le champ la daanu.
ci bopp la ko def.
Foofu noonu la daanoo fu mu taxaw.
Fan la ko dóor bant bi?
Si bopp la ko dóor bant bi, mu daanu. Ba mu daanoo nag, man dama tiit, ndax mosuma gis loolu noonu, mënuma ko woon sax xool, dama tiit. Benn xool laa ko xool, daw ñëw woo sama mag bii nii, si moom laa jubal si direct kii nii, ñu daw dellu Liberté 4, fekk foofu noonu ambulance yeeg yooyu noonu. Mais bu dul woon loolu noonu, si saa si la nga doon ñàkk bakkanam. Affaire bi métti na trop, billaay.
Dëgg la. Ci information ñu ne ñaar lañu woon.
Ñaar lañu woon, dafa am keneen ku taxawoon si côté bant bi da ko dalaale, mais suñu borom dimbali na ko nag. Kenn ki moo jug, kenn ki moom jugul, muy Cheikh Bamba.
Bant bi xanaa dafa rëyoon.
Bant coulage la, poto relais mooy yu ñuy teg si kër yi, yooyu la.
Loolu kañ la am?
Mi ngi am, bu ma juumul, mardi xaw ma mercredi, mardi si ay 21h30.
Bi mu amee sapeur moo ñëw jël si ko. Bi mbir mi amee sapeur moo ñëw jël si ko.
Waaw, sapeur yi ñoo ñëw, mais balaa sapeur yi di ñëw, sama mag bii nii moo ñëw dimbali ko, ndax bu dul woon loolu noonu dafa naroon ñàkk bakkanam.
Moo keneen ki.
Moo keneen ki yëpp.
Moom foofu la ñàkkee bakkanam sur le coup.
Non, après moom dem na hôpital, man moom ak papaam ñoo nekkoon si ambulance bi, ñu dem Fann. Léegi ba ñu demee Fann nag, keneen ki Saliou moom lañ jël, Cheikh Bamba moom ñu jël ko yóbbu ko principal, mu def fa presque une semaine. Waaw, Yàlla dogal am mooy barki démb papa ji ñëw wax ñu la xew nañu, Cheikh Bamba wàcc na.
Tey jii en tant que xarit, yow ak sa xarit ngeen ànd doon dem, li ni mel dal ko ci yoon. Tey jii ñu woo la ne la moom dëddu na àdduna, te lan nga yëg?
Mu yëg métti na trop, billaay. Koo xamante ne si man la doon nekk, bu yeewoo sunu kër lay ñëw, maag moom ñooy defandoo lépp, te yemul sax si man kese, ñeneen ak ñeneen koo laajte Cheikh Bamba ñu ne la borom jàmm la, nit ku baax, nit ku yaatu, waaw.
Yan jikko ñoo la gënoon neex ci moom?
Cheikh Bamba lu yoonam nekkul du si dugg, te nit noonu la war a mel, lu sa yoon nekkul waroo si dugg, luñ la si boolewul du si dugg, te moom noonu la mel, moom luñ ko boolewul Day toog jàpp ñàmburam. Cheikh Bamba ñeewul kenn. Te billaay wallaay taalaay lu mu am bokk ak ñun. Déggal ay waajuram. Billaay. Waaw.
Ko faat xam ngeen ko?
Waaw, xam nañ ko, xamuñu ko. Ndax mosuñ sekk ak moom wax. Bu lii amul woon ñun duñ ko xam. Waaw.
Jàpp nañ ko?
Jàppaguñ ko. Ba léegi nii amaguñ si lu ñu leer.
Moom fan la dëkk?
Ah, ñi ngi ñoon fii laa dëkk, fii si ginnaaw jëppal.
Moom fan la dëkk? Ki ko faat?
Non, ku ko faat Liberté 4 la dëkk. Waaw.
Moom dafa daw jàpp
Dafa daw, jàppaguñ ko.
D'accord. Waaw, denc nañu wala denc guñu?
Jencaguñ ko. Instant bi jencaguñ ko, autopsie bi la ñuy xaar. Mais mën na am suba incha allah si aljuma bi 14 heures.
Incha Allah.
Waaw.
Te en tant que xaritam loo koy ñaanal?
Yàlla na suuf oyof si kawam.
Allahumma amiin.
Yàlla na ko malaaka yërmande teeru si aljana firdaws.
Allahumma
Moom ak kum fa fekk ak ñu fa fekkagul.
allahumma amiin.
Si barkeb turandoowam. Billaay métti na trop.
Merci.
Billaay.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax di la ko masawu. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di la ko masawu, di la ko jaale.
Waaw, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Di rafetal seen teewaay bu baax. Di ñaan Yàlla yokku leen ba si kanam a kanam.
Allahumma amiin. Allahumma amiin.
Waaw.
Merci beaucoup.
Amiin.